Bàyyi jàmm, doo bàyyi jàmm, doo bàyyi jàmm, ma lay rey de.
Ñu dégloo Bébé Saloum ba pare, sëñ Ablaye Diop Khass moo ngi nii, dégg na kàddu yi nga xamante ne Bébé Saloum yëkkati na ko jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy prisonniers yi ak li nga xamante ne moom mooy bëgg-bëggam ci làmb fi mu ci war a egg. Comme ni ma ko waxee, eggagu fa. Mu ne mu nekkee ci jafe-jafe yi ba génn ci, yow yaa ko wol sa bopp, fas ko yéene jàppale. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, nga wax yan kàddu nga mën a wax ci ki nga xamante ni moom mooy Bébé Saloum ak kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko fi.
Waaw Lamine, maa ngi leen di fay yéen waa Lutte TV, macha Allah, di kontaan loolu ci émission bi. Ah, di nuyu sëñ Xaadim, moom dañuy ñëkk ci sëñ Xaadim comme mooy borom jumaa ji. Ah, di ci teg sëñ Pape Sarr. Ah, di ci teg bébé. Bébé li mu wax moom, defe naa ku ko seetaan sa yaram daw na. Te Lamine, damay wax nit booy dimbali da ngay fekk kooko yooyu nga dimbali ko, mais doo fekk koo xam ni tey wóor na leen boo ko dimbalee safewul, comme li am Sénégal, nga bëgg koo dimbali. Man gëwuma loolu. Te mu def ci làmb loo xam ni kenn mënatu koo bañ, comme ni mu ko waxee. Man daanaka dama naan mbër yëpp samay xarit lañ, mais tey sama xol dafa tooy, Yàlla seede na ko ak yonent bi. Ma yéene ko loo xam ni tey bu génnoon fii di nga ni sëñ Ablaye est-ce que mës na ko yéene mbër ngir li mu wax, te dara dajewul lu dul bëgg a dimbali njabootam. Dégg nga fa wax ji jubawaat de, dimbali sama njaboot. Kon képp ku am njaboot xam na li bébé di wax. Kon nag comme nee na mbër moo xam ne kenn du ko daan, ndax boo daanee mu laaj revanche muy dépense, moo sonal ñëpp. Kon nag foog ñu jàpp ci dox suñu kéemtalaay kàttan ba Yàlla gën koy jàppale, macha Allah.
Ni mu ko waxee rek, comme ni mu doon dundee ci prison bi ak prisonniers yi, ban gis-gis nga ci am? État naka la ci war a taxawee? Parce que am na yoo xamante ni moom nee na bëgg ko wax, ndax bu ko waxee est-ce que duñ ko jël si? Te it bari na ñoo xamante ni noonu lañ koy waxee, dund bu metti bi nga xamante ni moom la ñuy dund ci prison yi, loolu tamit lan nga ci.
Wallaay Lamine, di njëkk a ñaanal ñi caabi féete ginnaaw, suñu borom jàppale leen bañ dellu seen njaboot. Lamine dafa wax wax bu am solo. Sa néeg bii rek boo fi tëju woon, defe naa 11h midi tijjiwoo bunt bi nga doyul sëkk. Rawatina ñu tëj la foom, dañ lay tëj di la tijjee, dañ lay tëj ginnaaw tijjee la gannaaw, neexul. Xanaa li mu wax rek, xam naa prisonnier yi moom ku déglu di nga dégg li ñëpp di jàmbat Lamine, mettit bi, feesaay bi, coono bi, loolu ñun ñëpp ñoo koy déggandoo. Defe naa ku taal boo déggee benn détenu bu toog di wax rek sa yaram day daw. Kon nga xam ni bëri na lu fa xew loo xam ni man li may wax mooy bëri na yenn tooñ yoo xam ni xam nga bu njëkk dañ daan am mag mu daan nekk ca koñ ba. Bu tooñ amee mag ma àtte. Mais léegi nag àtte ba mooy convocation. Nit ñi dañ cee gaaw loolu Lamine. Gaa yi it gaaw it ci lu tuuti rek ñun la accakaay dem. Loolu sànq ñu ngi koy def moom Lamine. Bu ñu tabaxoon Sénégal gi yëpp jàppal ni day dëkk di fees rek. Parce que am na ci loo xam ne xam bébé wax na ko, ku ñu téye ba doyal ni la noolu yee jàppeetuñ la dara. Lu gën a métti li xool bii tuuma. Te dafa wax wax bu am solo comme Sénégal fi mu toll léegi, da ngay gis boo fa duggee génn sax Lamine, bët ba la nit ñi di xool, te wallahi barke yonent bi yaa gën sax ñu ne ci biti. Mais dafa am fu ñu ko xës a adressé ba boo fa duggee ñu ni nangam la. Moo tax lu ne nit ñi dinañ ko wax, lii la def, lii la def, parce que jàpp nañ ku fa dugg da ngaa war a def dara. Te bëri na téeméeri bébé yu fa nekk yoo xam ni barke Muhammad defuñu, lañ leen jàppee sax xamuñu ko, ndax man dama ciy xam dara. Pour nga xam ni kon état li mu war a def mooy ñu gën a defaraat rek. Defaraat bi mooy am na yu ndaw yoo xam ne dañuy jéggale rek sëñ bi. Ñi nga xam ni it lu ndaw rek ñu yóbbu police ñoom it, wala ñu yóbbu gendarmerie, ñu xoolaat seen bopp, xam ni it lépp loo lebal nit rek Yàlla sunu borom bis mën na jot mu wëlbati ko sa kaw. Lamine, bu nit di dundee loo rek day noppalu.
Comme ni mu ko waxee, 9 mois, am na ñoo xamante ne mën nañu fi def 2 ans ba 3 ans, ñu xëy bàyyi leen non-lieu. Est-ce que jotul état tey bu fekkee loolu dañ laa bàyyi def la non-lieu, ñu génnee xaalis sans nga demandé ko, maanaam mu nekk fay goo xamante ne par A ou par B da nga koy jël? Parce que am na ñoo xamante ne ruus nañu di toppaat seen ginnaaw pour ñu fay leen xaalis.
Ak a métti nag, am na ñoom bu ñu génnee sax dañuy dox wala ñuy ut paas bu leen yóbbu seen kër yi. Ndeysaan mës naa ci am koo xam ni nee na bi mu génnee xamatul këram, xamatu ko de. Te mu xamal ma ni ab moodu moodu la rek bu doon dawal di koromp benn kii rek, kooku yóbbu ko ci, mais sëñ bi ñu tëj ko ci parce que dañ ko def bu doon Europe doo ko def. Léegi ci diggante boobu ñaari jabar la amoon, atte bi kër ga sàkkal lañ ko pexe, gisatul jabar ja. Moom heure bu xëyee buntu tribunal rek lay dem toog, parce que nee na fii ko xañ àdduna am, kon fii lay toog. Pour nga xam, ça veut dire te bëri na junni nit yoo xam ne ñu ngi dund lu mel noonu. Lamine, gis nga li la bébé wax dëgg la de. Gis nga ñun Yàllaa ñu def ay jullit, am na loo xam ne ku mu neex sa xol rek doo jullit. Gis nga waxam bii mu doon wax nii tey, koo xaroon xol bi tooy na ngir yaa ngi koy yëg, parce que ay jullit lañ. Même tey ka toog di atte sax, des fois mu def loo xam ne wóor na ko ni lii bëgg ko, ndax da ngay xam ne ñoom ci seen bopp sax li arrangé wu la, mais seen liggéey la ñuy def. Kon dafay jaadu mooy li nga wax dama nit ki boo ko tëjee ci dara, activité bi yëpp tënku na.
Léegi bu demee bay kii nga dajale loo xam ne wóor na la ni kii noo liyee la, nga taxaw ni am jàppal ci lii, loolu dina wàññi chômeur. Mais des fois nit ñoom ñoo ko fay génne, ñoo ko fay dugalaat, ndax ku fa génnee ak neneen ñëw fekk teg ci leneen bëtam, mën na def loo xam ne suñ bi mara day taali. Parce que la muy def mooy ah comme ñoo ma xeeñ sunu sama àdduna, gis naa lii damay foqarti. Bëri na ñuy foqarti lu mel nii tax de, parce que nag boo fa amee ab diir génn sa famille tas, koo jigee mu daw la, sëñ bi looy def loo war te def. Moo tax ku ci gis ku mel nii it di ko dimbali, nañuy dimbali ñu jare dimbali daal Lamine. Man loolu laa gëm aussi Sénégal, bàyyi puukare bi amul njëriñ. Xool ni peut-être kii ma war a dimbali comme li mu wax rek, nit ñee fi nekk ak wala dama koy def pour lii ak man d'accord ma loolu. Nit ki looy def te yàlla rek tax, defe naa mun nga koo joxe sax te loxo bi du ko yëg. Man loolu laa gëm Lamine.
Jërëjëf, kontaan naa.
Macha Allah, jërëjëf.